Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa Yewwi Askan Wi. Tey jii ñu doon amal benn conférence de presse ne dafa am benn CK meeting bu nu war a amal la 14 mars. Ñu di ko amal. Ousmane Sonko yi tamit waxaale na ci sax ñu amale benn manifestation boo xamante ni 46 kii yëpp département yi wala communes yi la wax, dinañ génn def manifestation boo xamante ni ñu am autorisation ak ñu ñàkk koo am moo ci yem. Faaw ñu def ko autorisation. Manifestation droit la boo xamante ni Sénégal moo ko moom, ci loi yi la bokk. Sénégal bu nekk am droit di ko def. Ñu autorité ko ñu ñàkk ko autorisé moo yem. Te sax dëgg-dëgg mars moom mooy da nga lay yëgle rek, da ngay yëgle rek wane ne bëgg nga koo def, bëgg nga koo defee ci lieu bi ak ci béréb sàngam, waxtu sàngam. Loolu rek moo ciy kii bi. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoo yore kii bi loolu nag, Ousmane Sonko nee na ñu def ko ak ñàkk koo def, joxe na ci ndigal képp koo xam bokk nga ci parteem. Dina wax lu bari nag ci réew mi, ndax réew mi fi nu toll, wax dëgg Yàlla, dafa tolloon ay jamono yoo xam ne bi mu fi tolloo ci jamonoy Ablaye Wade, dafa am ñu taxawoon ñoo xamante ne moo gisoon seen taxawaay ci réew mi, ñu fesaloon lool seen taxawaay ngir féete ci ginnaaw askan wi, féete ci kanamu askan wi, féete ci askan wi ba ñëpp xamal leen. Tey de ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, da ngay laajte ñu ngi ci réew Sénégal wala nekkuñu ci réew mi, wala buñ ci nekkee lan lan nekkee ci réew mi. Loolu wax dëgg Yàlla di nga ci tudd ñu bari, di nga ci tudd ku mel ne journaliste bii ñuy wax Madiambal, déggal bii ñuy wax Abdou Latif Coulibaly. Abdou Latif Coulibaly, jàpp naa ne lu mu fi waxut Ablaye Wade, benn journaliste du ko waxati benn homme d'état wala di ko wax kenn. Di bind ay livre waxtu wu nekk, mu nekk ci média yi di wax guddi ak bëccëg. Ñëpp ne Abdou Latif Coulibaly mi, bu ci nit ñi amoon 30 wala buñ ci amoon 20 wala ñett sax, buñ ko ci amoon, Sénégal bu nu demee fii ak 10 ans, Sénégal dina nekkaat beneen xar kanam. Ndekete yoo loola lépp vision Abdou Karim nu mu tudd Abdou Latif Coulibaly passé wu doon weyu tànkam, lu tàmbalee ci wewu tànkam ba agsi ci loxoom, àgg ci gémmañam, foofu la yemoon. Ndekete lim doon jooy ak di ko wax lépp, waxalu ko Sénégal, waaye boppam la ko doon waxal. Passé wut boppam, bindam passé wut woon bindal boppam, wo kàddoom passé wut woon défendre boppam. Nan lay def ba dund dund gu luxe, jóge ci façon dund bi, mais Sénégalais ñoru ko woon. Nga gisoon ci ku mel ni ki ñuy wax, nu mu tuddati, Mamar Ndaw la yaakaar naa. Moom mi tamit ku nekk gis ne jamono yooyu xeex bu metti la ci daan xeex Ablaye Wade. Waaye ginnaaw bi ko Macky Sall falee, xawma lan la ko fal nii, saa boo ko gisee mu génn ci télé wala communication, lu jëm ci boppam la, lu jëm ci défendre boppam, lu jëm ci kiyal boppam. Waaye booba ba léegi kenn déggatu ko. Ak ku ci meloon ni Youssou Ndour, ku nekk gisoon na ko ci ginnaaw askan wi, mu ne man askan wi laa féeteel, di taxaw ci garanaat yeeg yu mel yu bari yoo xam ne da nga koy gis moom police yi émas yaa ngi fi, yooyu yëpp mu taxaw ci. Tey jamono ji ñëw ba fii mu nekk, mais kenn koy gisati mu taxaw ci ginnaaw askan wi daanaka awut tam. Ba ci kii ñu wax ne daf fi jóge, Ousmane kii mi sëy mi, yal na ko Yàlla jéggal, su fekkee loolu lu wér la, yal na ko Yàlla jéggal mu tàbbal ko àjjana. Waaye moo nekkoon avocat bi nga xam ne sax avocat Cheikh Béthio Thioune bi ndeysaan nekkoon na ko. Waaye ku nekk gis na ko, moom bokk na ci lim fiy bàyyi ci histoire, nee na troisième mandat mënut woon a am, loolu bàyyi woon na ko fi. Benn bi ci des nag mooy manifestation. Moom Ousmane Sonko wax na leen ko, nee na leen ñu bàyyi ko ñu def ko, te yin bàyyi autorisé ñu def ko, gisuñu benn bu ci dara am. Mais manifestation li ko état bi daf ko ragal, ndax loolu dafa bokk ci lii li fi lii li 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 fi daane ak nguuram, ndax parce que manifestation saa boo ko gisee ñu koy def, nit ñëpp dañuy laaj lan moo tax, te toujours ay mbooloo di ko def. Bu yàggee li muy indi mooy day indi ne nguur gi Ni ñuy doxale neexut si peuple bi, waa peuple bi ànduñu ci, waa bitim réew di ko gis, ñeneen di ko gis. Bu ko defee loolu day yàq image état, day yàq ak nguuram. Moo tax ñoom ñu manifestation bu am ak boo xam ne dafa am ci jàmm, tàmbalee ci jàmm ginnaaw moom daal mbooloo mi ginnaaw mbooloo la moo xamante ni li ñuy ñaxtu mooy dañuy ñaxtu ne doxalinu nguur wi baaxul wala ni ñu yore nguur gi baaxul. Loolu la manifestation bi di signifier. Moo tax ñoom duñ ci d'accord benn yoon. Même bu ngeen doon dem, gis ngeen yin leen di aaye, xam nañ ne defu leen ci dara lu nga xamante ni da ngeen di yàq wala da ngeen di toj wala dara, waaye jëmmi mbooloo mu dajaloo, loolu la état bañ. Mbooloo mu dajaloo di wax ne ni mu ko yore baaxut. Moom daal mbooloo mi mu bëgg mu koy tàccu, mu koy félicité, mu koy ndokkeel, mu koy topp ci ginnaawam di ko kii. Mais mbooloo moo xam ne li ñu koy wax dañ koy wax ju naqari wala dañ koy yuuxoo wala déet, loolu nag baaxul, moo tax bëggu ko. Loolu nag jural na ko lu bari fii ci Sénégal, jural na ko fi. Bu demee bitim réew sax moo ci gën a tee rusul. Amul benn ambassade wala fenn foo xam ne président na fa wàcc léegi te yuuxu woon ko, amul. Loolu nag image la boo xam ne rafetul ci moom, rafetul ci Sénégal. Moo tax fépp fu mu jàpp ne dañ ko fay def wala mbooloo dafay daje. Te déggoon nga ni fii président ne moom morso yu xonq bëgg koo gis. Te Ablaye Wade moo waxoon ne képp ku bëgg a mars wala nga bëgg kii takkal sa morso yu xonq ma xam lan la. Ablaye Wade dawal na cortège ba ci yàgg mu taxaw laaj li ñuy takk morso yu xonq lan la, ñu ne ko nangam ak nangam, mu wax ak ñoom, te loolu dafa baax. Beneen bi ci desaat mooy mois de mars, yaa naa Sénégal daf cee am ay ndam yu bari. Amoon nañ fi ay doom yoo xam ne ci lan wàcc yu amoon valeur, doom yu am qualité. Ku ci mel ni Sëñ Sambay, mars la wàccoon. Ku ci mel ni Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ci mois de mars la. Ku ci mel ni Alhaji Ndiouga Kébé, ci mois de mars la. Kon mois de mars yi nag, te rawatina mars bii ñu génn moom, Sénégal dootu ko fàtte, muy 2021, dafay ñàkk ay 14 doom, ñuy marsaat la 14. Jàpp naa ne loolu it lu kiimaane la, loo xamante ni lu doy waar la. Sunu doom yooyu, yal na leen Yàlla jéggal, ñu ci ay jullit, Yàlla tabaleen àjjana firdawsi. Beneen bi ci desaat ko màggaluk Daaru Muxti, ñi ngi ko defoon le 8 mars la woon. Mu doon màggal goo xamante ni jàpp nañ ne élection yii di ñëw, yii di ñëwaat le 25 février, boo moytuwul màggal gi day taseeg moom, wala bu ne bu nu màggalee ba ci suba ga la élection yi doon. Ñaari date yooyu daal il faut mu jege ko, muy màggal gii di ñëw moom dina jege élection yi lool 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 gu Daaru Muxti. Benn muy ca bisu màggal ga, wala bu nu màggalee ba ci suba ga di élection yi. Dama gis nag président yebal fi Galaba. Galaba moom jaakaar naa bu koy yebal ci màggali Tuubaa yi, communication moom mën na koo jural lu bare, mën naa gaawal sax maanaam bu élection yi ñëwee moom ñu gaaw jële ko fi. Ndax yi muy wax ak yi mu war a wax ak lim fi message bi mu fi war a jàllale doo xam ban la. Ndax bu dikkee di wax naa jumaa ji gis nañ ko, bu ma demee dinaa wax président mu jàpp ci ak mu taxaw ci. Te jumaa ji biñ koy liggéey, président depuis nangami at bi fi sëriñ bi toogee la defoon lancement bi, président xam ko, xamaale ko, defu ci dara. Yow nga dikk ba fii nga naa da ngay taxaw ak Daaru Muxti lim am ci ay nit yoo xamante ay politiciens lan. Buñ fekkee ñoom ci seen bopp sax, ku ci mel ne Jaañ Fade mi nga xam ne waxoon naa ko fi, daanaka boo ko gisee gis nga ko, Daaru Muxti fi ñu toll dañ ko faa gañe gañe yu métti ci élection yi. Bi muy wax naa Ousmane Sonko, xale yi di ko yóbbu, naa Ousmane Sonko mënut loolu, ñun ñoo ko mën. Mais xale yi du caagee nag ñoo ko man, danoo bëgg askan wi ku leen taxaw, ku leen taxaw ci ñu liggéey, ku leen taxaw ci ñu nekk ci ay conditions yoo xamante ni bu dul conditions yu baax dëgg-dëgg dinañ ci mën a jàpp xam jëm kanam. Waaye mun naa jumaa ji te sëñ Bass Abdou Khoudous la mu ko wax, loolu moo gën a intéressé. Daaru Muxti foo jaar sa oto tànk tànk ci suuf, benn mbedd buñ fa ñuulal bu fa am tëli amul. Te mbedd yu baax la am, macha Allah, mbedd yu jub xocc yoo xam buñ ci tëli woon rek, buñ ci tëli woon ay mbedd, quelques mbedd rek, daanaka day arrangé askan wi. Mais benn boo fa gis ñu tëli amul. Jumaa ji moom taalibe yi mën nañ koo liggéey, néegub Yàlla la boo xam ne taalibe yi li leen boole ak sëriñ bi, Yàlla moo leen boole ak sëriñ bi. Moo tax lu nu taxawal te Yàlla tax, te muy néegub Yàlla ñu taxawal ko, loolu taalibe yi ñu responsabilité taalibe yi xaaruñu ci ministre, xaaruñu ci président, xaaruñu ci kenn. Loolu moom na soxol sedd. Jàpp naa ne bala nga faa delluwaat màggalug déwén nga gis changement bu rëy rëy rëy. Màggalug Maam Mor Jaara gi noonu la waxoon, jumaa ji dinaa wax président mu defar ko, dinaa wax président mu pare. Maa jumaa joo xamante ni ba mu fi taxawee président dikk fi ci kanamu sëñ Abdoulahi ma fa nekkoon, Booba ba léegi jumaa ji mi ngi fee, nit ñi waa kër ga ña ngi koy liggéey nañ ko ci condition yu baax, ña ngay taxaw donte lañu am guddi ak bëccëg ña nga ca ba xam naa ne balaa màggal gi dellusiwaat Yàlla mën naa def inauguration la ñuy wax, waaye lu jëm ci màggal mën nga foo dem nga ne ci jumaa yi président mi ngi liggéey ay jumaa, mais jumaa yi moom jàpp ma ne murid yi xaar nañ ko ci de wala néggandiku nañ ko ci. Jàpp naa nag moom loolu lépp li muy dellu mooy Gallo Ba moo mënut communication. Moom xam naa bu ko président di yebal fii moom dina am mbett mu rëy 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 ci son bi. Jàpp naa loolu laa bëggoon a wax. La 14 dégg ngeen ko, kon Ousmane wax na ko. Beneen bi ci desaat mooy dem leen ngeen bindu ji, ngeen jël seen carte yi. Dem leen ngeen bindu ji, xale bu fi am identité demal nga bindu ji ci kii nga am sa carte, bu élection jotee nga mën a woote ji. Balaa 17 heures jot wala 18 heures jot, ni ko président doon waxee, ngeen dégg bàcc yi bitim réew, ngeen dégg bàcc yi Touba, ngeen dégg bàcc yi fii. Loolu moom Touba moom ak bitim réew moom, loolu moom at mu nekk moom dañuy assurer seen kii moom 18 heures moom di nga dégg seen résultat tàmbalee waat. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wér ak yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.